Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoo siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si da leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islaamiyya wa taalim, di daara yi waa Xikma taxawal muy internat yi nekk Thiès ak Touba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tut tànk, ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibi, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen mbégteem safar. Tey la sunu fukkeelu xikma ak benn, tey la 11 fan ci safar. Ñu wéyale xikma ikraamu dayfi, te mooy teral gan, di ci tegtaloo waxi Cheikh il Xadim Xaadimu Rasul ci téere boobu ñuy wax Naxju, te démb ñu tàmbale woon ci lu am solo. Kon tey ñu wéyale ca teral gan. La mu waxoon ne shaa'ir ba loolu la waxoon te ñu andi woon ci aw bayit démb, te mooy wa akrimil adyaafa bi tarxibi wa bil xiraa wal bishri wa taqribi. Na ngay teral say gan ci di leen ëffal, maanaam di leen yaatal, wa bil xiraa, waaye di leen teral, taraanga dina bari, taraanga daa war a bari, wal bishri, mbégte mi daa war a bari, gan warta am lu ko naqare, waru koo dégg, wa taqribi ak jege. Ah, bu fekkee ne taraanga la, Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad, yàlla na ko suñu Borom tabaaraka wa taala fayal, ku ñeme woon teral gan la, ku bari woon taraanga la, ku yéeme woon la ci teral gan, ci jox ko lum loo xam ne mënu ca dara. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne gàcc ak gan mi ngi tàmbalee ci nga duyal ko raxasu mu néew, bu raxasoo raxasu ma tilim rek, nee na foofu la gàccaam tàmbalee. Nee na gan kon boo koy teral danga koy andil paanu raxasu gu fees del wala boolib raxasu, nga xam ne lu loxo yi tilim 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 tilim, bu ca raxasu ndox ma du soppeeku. Nee na foofu la suturaal gan, foofu la tàmbalee. Moom Sëñ Abdul Ahad daana wax ne nee na ñetti raa yi bu ko njëkk a def sa gan mukk. Nee na boo ko njëkkee def sa gan rek jaaxal nga ko. Gan boo bañee mu jaaxle, bu ko njëkk a def ñetti raa yi. Ñu ne ko ñetti raa yi mooy yan? Mu ne sa gan bu ko njëkk a raxasu, bu ko njëkk a raggu, bu ko njëkk a reer. Waaw, gan kenn du ko njëkk a raxasu, boo ko defee rek danga koy jaaxal. Gan kenn du ko njëkk a raggu. Kon wanag yi nañ ko bàyyee gan ñi bañ noppi ci dëkk yi doog caa jëm. Waaye ganit kenn du ko njëkk a reer. Bu ñu waxee reer nag, añ da ca duggaale, ndekki duggaale ci, xéewal yépp duggaale ci. Gan dañ koy jiital ci lépp. Kon kooku moom mënoon gan, moom Cheikh Abdul Ahad. Sëriñ Malick Basin Si daana wax ne ganale buñ ko xàmmee gënale rek des na. Nee na ganale du dara lu dul gënale rek. Kii kat gan la, moo tax moo fi gën.
Ñu koy defal luñ defalut kenn ci kër gi, yayale ko luñ yayalewut kenn ci kër gi moom gan gi. Nee na ganale mooy gënale. Waaye bu ñu wéyee ca bayit yi tamit da ngay dégg sëriñ bi di wax ne rikk waay sab xol bu muy tàng mukk wala muy fuddu wala boog muy xat ci gan gi, sa xol bu muy xatal gan mukk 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 mukk. Ndax gan moom diir bu gàtt mu bàyyi la fi, daal lay tàggu gàddu saagam ne la maa ngi dem. Te gis nga ngan gu yàqu gunge mënu koo defar. Ak ngan maanaam gan bu nganale gi xasee yàqu jeex na, gunge mënatu koo defar mukk ci àdduna. Te it nag gan buy doog a ñëw ci sëb kër di la gane si, moo xam màggal la moo xam lu dul màggal, waaye rawatina màggal, yoon mu njëkk yu moom daanaka day visité si, day xool yow yaay kan. Waaye bu dellusiwaatee nag sa jikkoo ko andi. Waaw, moo tax gan am na noo koy def rek ca nga koy gëjee gis moom ba faaw. Bu déwénee doo am lu dul woo ko rek, ah waa déw mu ne ah, wala mu waroon ne man de damaa far bëggoon naa fee ñëw sax ma daan def, waaye gannaaw bi daal dafa am sama mbokk mu nekk ndaamaatu moo xam ne nangam nangam, daal lay fexe ba teg ci say nopp lu rafet, fekk daa xalaatuloo delsi ci yow ndax nanga ko defoon daaw. Kon nag loolu lu mat a wattandiku la. Gan yi kon nañ leen yaatal. Moo tax mu ne sab xol bu ko xatal mu ko ci gan gi, ndax moom yàggu fi, diir bu gàtt mu dem. Gan bala laa rey ñibbi, bala nga ko rey mu ñibbi. Moo tax mu ne laa yastadiq li dayfi min kal kalkalu fa innahu xamma xaribin yarxalu. Te gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku am gan nanga ko teral, moo tax Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen teral kon gan ñi. Wa fi hadisi al Mustafa sallal ila alayhi bil ali wa kulli man tala man kaanu yuminu wa qaala al qaa'il wa dayfa akrimhu bi bahril kaamili. Am na benn waay bu wax ne wa dayfa akrim way yu tàmbale la, dana ñëw beneen yoon insha allahu ci téere bu ñu wax bahrul kaamil. Kon nañ fonk teral gan. Ñoo ngi sant mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, te di leen soññu ci màggal gi incha allah, rawatina 18 safar ak 19 safar, rawatina ñi bokk ci xikma ak ñi koy safoo ak ñuy safoo borom xikma. Xéewal yi ñuy faral di def ci buntu kër Cheikh Amadou Fadal ngir di ko terale gani sëriñ bi, rawatina ñi nga xam ne nii kat seen loxo jotul seen gannaaw te amuñu fu ñu dal. Lu ci waay mën a def nga def ko ca, moo xam xéewal yooyu indil la ca tànt ba, loo fa mën a indi des na la ko joxeel, moo xam addiyee jooy yónnee la, lu mën di doon nga yónnee ko, bu boobaa incha allah des na la ko defal ci liggéey bi. Waaye ñoo ngi soññee tamit ci 19 safar, muy bis bi nga xam ne waa xikma dañ ko woote ngir yokk sunu xamante ak sunu pas-pas ak sunu pastéef ci Sëriñ Tuubaa ca daara Xikmatul Yawmi. Gone danañ fa jàng alquran ak xasida ak yeneeni mbir, danañ fa amal waxtaanee ku tedd gi, waaye danañ fa amal tamit ay xikma yi direct bu ci Yàlla àndee. Ku fa bëgg ñëw incha allah buñ màggalee ba ci suba sa la 19 safar bu 3 heures jotee jëm 6 heures, nga woote ci 77 693 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaa ñi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.